نيل ما نلنا من أنوار، من نور نيل ما نلنا من أنوار،
من نور نيل ما نلنا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu delsi ci seen dars sira tey ci samedi ji di 18 novembre 2023 ci numéro 327 ci seen bind dars sira numéro 327, di 4 fan ci jamaada lula, rakkaati gàmmu 1445 ci gàddaay gi. Nu sof rek fi nga xam ni fa la nu taxawoon ci bunti bi di wax mujizaati yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ñu nekk ci jikko yi ak melokaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ashraful xalqi, ci jikko yi nga xam ni moom la nu war a roy ci moom ngir mën a am texeg tey ak ëllëg. Jikko yu rafet yi nga xam ni moom la ko Yàlla defal ngir ñu mën a roy ci moom ngir sunu àdduna jakk, sunu alaxira jakk. Jikko yu rafet yooyu nag ci lañu toll. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nan la meloo woon, nan la jikkoo woon moom alayhi salaatu wassalaam? Ñu ngi taxawoon ci wa xaaza ma xaaza lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi wa ratami. Aha, moom alayhi salaatu wassalaam, bépp jikko boo xam ni jikko bu rafet la, Mustapha làmboo na ko. Mboolem may yoo xam ne ab jaam dana ko am ba tax mu gis boppam ca loola, muy ngëneel yu ko Yàlla defal, Mustapha làq na loola. Lépp loo xam ni garaat la ci jëmm, ci zahir, ci batin, lépp luy melo, lépp luy yëkkatiku, lépp luy ngëneel, yonent bi làq na ko alayhi salaatu wassalaam. Waaye ànd ak loolu yépp nag, teewul mu doon ku toroxlu, ku wàccee boppam, waaye mu doon ku ragal Yàlla, teewu ko doon ku am kersa moom alayhi salaatu wassalaam. Loolu kon lu ñu war a roy ci moom la. Loo ami may, lu say may rëy rëy, loo ami garaat, lu say garaat kawe kawe, loo amug yëkkatiku, lu sag yëkkatiku mën a toll, loo am ci daraja, loo am ci am-am, loo am ci mën-mën, loo am ci kattan, waay waay na nga ca boole wàcce sa bopp, ndax xam ni loola doonul loo judduwaale, loola dab rekk la. Kon warul tee nga wàccee sa bopp ba tolloog jaami Yàlla yi mën leen a jëriñ. Waaye itam loole warta tax ba doo amul ragal Yàlla ci sa xol, bay moytandiku lépp loola Yàlla tere, nekk ci ay santaaneem. Loola na mu toll ak lu mu rëy rëy, warulaatee am kersa ba lépp loo xam ni nit dana ko def rek, mu ñu ne ay, wala mu ne mu wax ko ñu ne ay, loola nga mën koo moytandiku ngir kersa. Moo tax mu ne wa xaaza laq na maa xaaza, lépp loo xam ne rek laqeef na ko ci ay ngëneel, ci ay may, waaye laakin li fi ne laa yumaathalu, deesu ko melal, min tawaaduin, ci toroxlu. Amul kenn ku mu yemoon ci toroxlu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci wàcce boppam. Wa xushuu'il qalbi, amul kenn ku mu yemal ci ragal Yàlla. Mboolem lu Yàlla bind, Mustapha ci gën a wàccee boppam, moo ci gën a modeste, waaye moo ci gën a ragal Yàlla.
War ratami, lu Yàlla bind Mustapha ci gën a am kers, moo ci ëpp kersa, ashraful xalq. Moo tax min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya kañ yawma musdahami. Aha, moo tax mu ni moom alayhi salaatu wasalaam xaaza làq na, xaaza làq na. Ñu ne ko kan? Mu ne rajaul baraya, yaakaari jaam yi, yaakaari mindaa fon yi. Kañ lañ ko yaakaar? Yawma musdahami, bésu raj-raj loo ba, bésub tiit ba, bésub njàqare ba, ñépp moom lañu yaakaar. Ku mu mënti doon moom nga yaakaar, ñu mu mënti doon moom lañu yaakaar. Ëllëg yawmal qiyaam, coow li fii rek la ne, coow li fii la bëree, waaye bu ñu demee ba pënd ba wuri, bés boobee nga xam ni kenn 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 du ànd ak sagoom, keroog Mustapha ñépp moom la ñu yaakaar. Moo tax mu ne xaaza làq na. Ñu ne ko kan? Mu ne rajaul baraya, yaakaari mbindee fii kañ? Yow ma mustahami. Fii nag ku ne mën nga ko weddi, ku ne mën nga gannaawal, waaye daal bés bi ñu demee ba saa taxaw, ñépp moom la ñu yaakaar. Amul kenn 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 koo xam ni di nga bëgg a dugg aljanna te du Mustapha moo la fa dugal, ndax caabi aljanna Mustapha lañ koy jox, ndax nee na miftaaxul jannati bi yadi yawma alqiyamati wala faxra. Nee na caabi aljanna sama loxo la ko Yàlla di teg, waaye tiitaru taxul may wax loolu de, waaye nag loolu mooy li am. Moo tax rajaul baraya, yaakaari mbindeef yi, yawma musdahami, bésu raj-raj ba, kooku lay waxal. Kooku kat min kulli wasfin, laq na bépp melo xamidin boo xam ni nit am na ko ba sant Yàlla ca loola, cër bu nit am ba sant ca Yàlla ca loola ngir la mu ko jox moom Mustapha, xaaza afda afaala tafdil, la ca gën. Waaw, baax am na gën a baax am, rafet gën a rafet, yiw gën a yiw, sell gën a sell, tabe gën a tabe, lépp lu baax, lépp luy yiw, lépp luy ngëneel, Mustapha Yàlla jox na ko la ca gën, te mooy lu dugg doomu, lu ëpp baaxul, lu yées baaxul, ndax xayrul umuuri awsatuha. Moo tax min kulli wasfin xamidin xaaza afaala tafdil, kan rajaul baraya kañ yawma musdahami. Aha, kon nag xaaza làq na rajaul baraya, yaakaari mbindeef yi, yaakaari jaam ñi, yawma musdahami, bésu raj-rajloo ba. Lan la làq? Min kulli wasfin, bépp melo boo xam ni melo nit mbindaafoon dana ko melowoo, xamidin ba sant ca Yàlla, moom làq na ci afaala tafdil la ca gën, afaala tafdil ashraful xalqi. Bokk na ca wa kaana asjaa asqannaasi ahzanuhum xalqan wa xulqan wa xayral xizbi wal umami. Aha, moom alayhi salaatu wasalaam, wa kaana nekkoon na asjaa annaasi, wa kaana nekkoon na asxannaasi, wa kaana nekkoon na ahzanahum xalqan, wa kaana nekkoon na ahzanahum xalqan wa ahzanahum xulqan, kooku kat wa xayril xizbi wal umami. Mu ne wa kaana nekkoon moom alayhi salaatu wasalaam asjaa annaasi, di gën a jàmbaare ci nit ñi. Yonent bi moo gën a jàmbaare lu Yàlla bind. Fu njàmbaar toll ci nit, Mustapha weesu na ko, ak ku mu mënti doon nag. Seetal mbër mi mën ci àdduna, nga boole kook Mustapha ci lépp nag, ci lépp njàmbaaram, ci lépp nag, bu dee ca xare ya, bu dee ca liggéey ba, bu dee lépp lu mu mën a doon loo xam ne njàmbaar da cay feeñ, Mustapha ca mën ñépp, moo gën a jàmbaare ñépp. Wa kaana asjaa annaasi, moo gën a jàmbaare mboolem nit ñi. Wa kaana asxannaasi, moo gën a tabe mboolem ci nit ñi. Mustapha ci gën a tabe. Tabam nga ñu ngi koy misaal ci Duusi géej nga xam ne du tàyyi di sànni ay duusam. Noonu muy sànni ko bés bu ne, ci waxtu wu ne, ci saa su ne, ni muy tabe tabe ci sànni ay duusam, moom géej, rasulullahi moo ko gën a tabe ci joxe, ci maye. Ñu koy misaal, ñu ne sax ëpp na loolu, ngelaw luy ritti, ni ngelaw di uppe saa su ne, waxtu wu ne, Mustapha ko gën a tabe moom ngelaw. Wa koto wa kaana asxan naasi, moo gën a tabe mboolem nit ñi. Wa kaana axsanuhum xalqan, mboolem lu Yàlla bindit moo ci gën a taaru, moo gën a rafet ñépp bind. Ashraful xalqi, bind ba ko Yàlla bind ca melokaanam wa, moom rekk la ko Yàlla jagleel. Rafetaay ba moom rekk la ko Yàlla jagleel. Taar bi yontu Yàlla Yuusuf amoon, yontu Yàlla Yuusuf dañ koo jox genn wàll taar, ñu jox Seydina Muhammad matalek taar, kon duñu benn. Nga xam ne yontu Yàlla Yuusuf na mu meloon gën a rafet ci jamonoom, ba àdduna tukkeeg ba mu sosoog léegi, ba àdduna sosoo ba muy tukki, ku gën a rafet yontu Yàlla Yuusuf amul. Ca na ko Yàlla melal, mooy rafetaay bu ànd ak bayre. Waaye ni muy rafet rafet lépp, Sayyiduna Muhammad moo ko gën a rafet, ndax ci taaru yonent bi lañ ko taarale. Huudun wa Yunusa min bahakada jammala wa jamaalu Yusufa min diyaai sanaka. Ashraful xalqi. Moo tax wa kaana axsanahum xalqan, wa kaana axsana annaasi xalqan, moo gën a rafet mboolem nit ñi bind. Ku jekkoon la, digg bi nit la woon, sewul woon ruuc, rëyul woon kumur, gàttul woon dagaj, njoolul woon colet. Laysa bi tawili dahabi wala bil qasiri bain, ashraful xalqi. Guddul woon colet, gàttul woon dagaj, sewul woon ruuj, rëyul woon kumur. Waaw, laysa bi tawili dahabi wala bil qasiri bain. Moo tax wa kaana axsana annaasi xalqan. Mboolem lu Yàlla bind, Mustapha la gën a rafet bind, moo la gën a jekk, moo la gën a taaru. Boo mosaan xool kanam nga day mel ni weer. Waaw, ci xadis ba Anas nee na dama toog jàkkaarloog yonent bi, weer wi feq leer nañ. Nee na may xool kanamu yonent bi, di xool weer wi, di leen méngale ci leer ak rafet. Bu ma xoolee kanamu yonent bi, xool weer, siggi xool weer wi, ba ma mujj sax rus di xool weer wi, di xool kanamu Mustapha, ndax kanamu Mustapha gën a rafet weer wi. Waaw, moo tax wa kaana ahsana naasi, moo gën a rafet mboolem nit ñi. Moo tax ahsanahum, moo leen gën a rafet xalqan ci bind. Waaye li muy rafet rafet bind, wa ahsanahum xulqan, moo leen gën a rafet tam jikko. Na bind ba rafete noonu la jikko ja rafete moom yonent bi ashraful xalqi. Moo tax daana wax di ñaan naan allahumma xassin xalqi, xassin xuluqi kama xasanta xalqi. Bu masaana xool seetu gis boppam ni ko Yàlla taarale, ni ko Yàlla melele ci melokaan wu mu melalul kenn, da daan wax allahumma ahsin xuluqi kama xasanta xalqi. Yàlla maa ngi lay ñaan ni nga jekkale sama jëmm ji taaral ko, Yàlla na nga rafetale noonu sama jikko, Yàlla na nga taarale noonu sama jikko. Gis nga kon jikko bu rafet dañu koy ñaan. Xoolal yonent bi nga xam ni lu Yàlla bind moo ci gën a rafet jikko, ndax laa yumaathilu min tawaaduin wa xushuu'il qalbi wa ratami. Loolu rek ci jikko doy na sëkk. Wàccee sa bopp, toroxlu, ragal Yàlla, am kersa. Ah, loolu rek doy na ci jikko ju rafet. Waaye bu ànd ak loolu yépp, bu masaan xool boppam ci seetu, day ñaan Yàlla Mu rafetal jikkoom ni ki mu rafetale bindam. Kon yow mi nga xam ni yaa ngi dégg wax ji, saa yoo xoolatee seetu na nga jàng ñaan gi, mooy allahumma kama xasanta xalqi faxsin xuluqi. Allahumma kama xasanta xalqi faxsin xuluqi. Yàlla ni nga rafetale sama jëmm ji, Yàlla na nga taarele noonu, rafetale noonu sama jikko ji. Waaw, noonu la daan ñaan moom ashraful xalqi. Waaw, kon nag wa kaana asjaa annaasi wa kaana asxa annaasi wa kaana axsana annaasi xalqan wa axsanahum xuluqan. Waaye nag wa xayral xisbi mooy ngën ji kuréel. Mboolem tam askanam gën ci askan yi, xeetam gën ci xeet yi, wal umami ak xeet ak xeetam, mboolem kuréelam muy ay àndandoom, ay saxaabaam moo gën ci mboolem saxaaba yi, ay soxnaam gën ci soxna yi, njabootam gën ci njaboot yi, askanam gën ci askan yi, waaye xeetam gën ci xeet yi. Xayru umma uxrijat linnaas. Mu mel ni waxtu yi jot nanu, fii rek la ñuy taxawal incha allahu taala. Fàttali numéro téléphone yi nga xam ni ku nu bëgg a topp ci programme siratu nabawiya, wooteel ci 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin